أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di balu xaq, di leen bal xaq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñuy del siwaat ci suñu dars bi nga xamante ni ñu ngi koy amal ajjuma ju jot. Xam naa ñuy jéggalu ci yéex gee waajal, ndax ajjuma ji ñàkkoon a julli ji tax na ñu xaw koo fàtte, te ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax, di ñaan Yàlla li nga xamante ni moo wàcc ci àdduna bi ba gàllankoor mu dox suñu digganteeg mën a joxe ci àjjuma, Yàlla teggil ñu ko, mën na ko, Yàlla nañu ko defal bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag bunt bi ñu war a waxtaane mooy al ghusl, muy cangaay. Ndax jàngoon nañu yan ndox lañu mën a waajale lii di jàpp ak lii di sangu. Jàngoon nañu naka lañuy jàppee farata ya ak sunna ya ak la koy tojog ak lañ ci sib. Tey nag ñu bëgg waxtaan ci lan mooy cangaay ak lan mooy faratay sangu ak lan mooy sunnay sangu. Yooyu lañu ak lan mooy li ñu sopp ci kuy sangu mu def ko. Yii lañ bëgg a waxtaane tey incha allah. Ngeen maa huwa al ghuslu? Al ghuslu ibaratun an ghasli jamii al badani bil ma. Maa huwa al ghuslu? Ana lan mooy njàpp, lan mooy sangu, sangu farata? Al ghuslu, sangu farata, ibaratun, ab baat la boo nga xamante ni li muy tekki mooy an xasli jamiil badani bil ma, nga raxas sa yaram bi yépp ci ndox. Loolu la cangaay di tekki. Sa li nga xamante ni mooy sa yaram, li ciy feeñ lépp nga raxas ko ak ndox, loolu mooy cangaay. Kon lépp lu ñu sa yaram la rek tam ciy feeñ wala nit man koo laal wala yow nga mën a xam ni lii barab bii bu ci yére tegul mënees na koo gis, loolu la ñuy tudde badan, mooy liy feeñ nga xamante ni mooy feeñ, li yére làq ci la bopp. Kon loolu lépp da nga koy sang, loolu la ñuy tudde cangaay. Maa ngi faraidul xusl, lan mooy faratay cangaay? Bu ñu waxee faraidul xusl nag, da di yii benn bu ci manqué rek sa cangaay matul. Kon ñu bàyyi xel bu baax, faraidul xusli arbaa, mu ni faratay cangaay ñeent la. Ba ca jiitu mooy yéene, ndax koy sangu di nga yéene damay sangu farata, ndax dañuy bañ nit ki dem yor satalaam di xëppoo ba yàgg rek mu ne ah comme xëppoo naa da waroon naa sangu farata, mat na. Ba nga koy def yéene woo woon sangu farata. Kon loolu mooy différence yéene ak ñàkk yéene. Kon faaw nga yéene ni damay sangu farata bala ngay commencé. Ak al fawru, boo koy def itam nga bañ a taxawaalu, jël ci temps bu ëpp. Kon gaaw da cee bokk, waaye waxuñu nag gaawaay boo nga xamante ne day tax cër yi war a tooy du tooy, cër yi nga war a bomb doo ko bomb. Li ñuy bañ mooy nga doxale dara ci diggante bi. Kon ci loo jóge rek da ngay dal ci la ca des, loolu la ñuy tudd ci gaawaay, mooy nga bañ cee doxale dara ci diggante bi. Ak dal ku jamiul badan, nga bomb sa yaram bi yépp yépp, fu ci nekk sa loxo bomb fa. Bu fekkee dafa am boo nga xamante ni sa loxo jotu fa sax, dafay laaj nga jël njàmpe pour que mën nga kaa bombe. Waxuñu la njàmpe bu am saabu nag, parce que ndox jàngoon nañu ndox mi ñuy mën a waaje. Njàmpe ngay jël tooyal ko, boo sottee ndox foofu, boo jàppee ñaari cati njàmpe yi, bu dee ci ginnaaw bi la, di nga ko mën a njàmpe dina ko mën a laal. Kon faaw nga bomb yaram bi yëpp. Taxliilu jamii'u sha'ri ras wal lihya, bu fekkente ni borom karaw bu bari la, comme ni yenn soxna yi def, da nga koy taxliil, maanaam nga sutt ci ndox mi jaxase ko ba mu bir la ni moom ak karaw gi, waaye deru bopp bi sax tooy na. Bu fekkee borom sikkim bu gudd la itam, bu bari karaw itam, mu ne dañ ciy sotti ndox dugal ci say baaraam ba mu yëg la ne deru sikkim bi itam tooy na, ndax du karaw gi rek la ñuy masaamee, da ngay raxas karaw gi raxasaale deru bopp. Kon ñeent yi mooy faratay càngaay, mooy yéene ak gaaw bomba yaram bi yépp, Ak taxliil jamiul jasad, maanaam taxliilu saar, maanaam nga sotti ndox ci karaw gi, jaxase ko, bomb ko ba yëg ni ndox mi àgg na ci deru bopp bi wala deru sikkim bi. Maa hiya sunanul wudu, yan mooy sunnay sunanul xusl, yan mooy sunnay cangaay? Ni sunnay cangaay ñeent la. Sunnay cangaay ñeent la. Mu ni ba ca jiitu al madmadatu, mooy gallaxndiku. Xaslul yadayni lil kuwayni fii ibtidaay, mu ni nga raxas sa ay loxo ba ci tikki jara yi ci bi ngay commencé cangaay li, nga raxas ko ba mu set. Loolu sax mooy jiitu gallaxndiku bi. Wal istinsaaxu, ak nga saraxndiku, maanaam nga dugal ndox sa biir bakken génne ko. Dafa waroon def istinsaaxu, istinsaaru, ndax waxuñu la nga dugal ndox mi mu jàll, mais da nga koy dugal mu génn. Kon da ngay dugal ndox mi génnewaat comme ni ngay def bi jàpp. Amas suqbil usnayni, ak nga raxas sa biir nopp bi, bën bën bi ci biir nga sotti ci ndox ba fa sa baaraam mën a egg mu yem fa. Bokkul ak masa bañ ko doon def, parce que ba ngay jàpp da nga ko doon masa, mais bii nag dañ koy raxas. Kon li muy jublu ci sunna yi li ci ëpp daanaka boo ko xoolee day mel ni da lay joxaat jàpp, ndax boo doon sangu da ngay jàpp ba mu des tànk yi, nga continuer sa càngaay, boo paree àggale tànk yi. Kon njàpp moom day dugg ci biir càngaay, boo ko defee noonu boo paree doo jàppaat. Mustahabaatul xusl, mu ne yi nga xamante ne dañ ko sopp ci càngaay nag. Mustahabaatul xusl sabaatun, mu ne ñu sopp ci càngaay juróom-ñaar la. Albat u bi xasli maa bi jamii maa bi jasadi min najaasa, mu ni booy commencé nga raxas fi nga xamante ni fi la sobe nekk ci sa yaram, moom la ñuy wax xubbeeku. Booy commencé rek nga xubbeeku, maanaam raxas fi sobe nekk ci sa yaram. Ak tasmiyatu, waaye nag mooy wax bismillah, waaye nag biir toilette kenn du ci dugg di wax tasmiya, da nga koy yéene ci sa xol comme ni nga yéene càngaay li, waaye doo ko wax parce que toilette dee su ci tudd bismillah. Tasliisu xasli rasi, boo yegsee ci bopp bi nga raxas ko ñetti yoon, waxuñu la masaa mais da nga koy raxas. Bu dee karaw gu bari la bu dem ne la jéem nga raxas ko ñetti yoon, loolu sopp nañ ko. Taqdiimu a'daa'il wudu, mu ni nga jiital cër yi nga xamante ni moom la ñuy jàppe, maanaam li mu bëgg a boo xubbee ko ba pare nga def njàpp ba mu des tànk yi, nga def njàpp ba mu des tànk yi, boo sangoo ba àggal nga raxas tànk yi. Bu fekkente ne laaloo sa awra ci sa lii xonq ci sa loxo, bu boobaa doo jàppaat. Bu fekkente ni sa loxo dafa laal sa awra ba pare da ngay jàppaat, ndax loolu day toj njàpp. Taqdiimu a'daa'il wudu, nga jiital cëri njàpp yi ba pare doo commencé sotti ndox ci bopp bi sang. Taqlil minal ma, nga néewal ndox mi bañ yàq ndox mi, di sangoo sax ak di sangoo paanu ndox. Waaye it waxuñu ne néewal boo nga xamante ni day tax la nga war a bomb ak la nga war a raxas du sotti. Li sëñ Abdou daan wax naan benn satale bu ndaw nga bëgg cee sangu jàpp ci, dëgg Yàlla loolu mu jaaduwut. Kenn satale bu ndaw nga bëgg cee sangu jàpp ci du sotti. Waaye nag waxuñu la itam nga yàq ndox mi. Albatu bi a'lal badani, booy sangu it nga commencé fa gën a kawe ci sa bopp, ci sa yaram, nga commencé ci kaw di wàcc si. Commencé ci kaw di wàcc itam toujours del commencé albatu bil ma yaam, ngay commencé ci côté droite. Toujours looy def rek bu amee gauche ak droite, commencé ca droite ba, doo ko dem ci sa gauche, commencé ci sa ndijoor, doo ko jeexale ci sa càmmeñ. Kon mu ni loolu mooy li nga xamante ni dañ ko sopp ci cangaay. Kon yii moo doonoon suñu darsu tey bi, ñuy jéggaluwaat bu baax a baax. In uridu illa al-islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu